Iba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku internetu Baye Dieye, Baye Dieye TV yëpp ak Iba Kane TV yëpp. Mu am contentement trop toogaat ak yéen di leen waxtaanal combat bi nga xam ne mu ngi dox dimanche bii di ñëw, dimanche 21 mai 2023, ci arène nationale, ci diggante Franc ak Forza. Mu nekk combat boo xam ne nag combat capital laa ko tuddee, capital ci ñaari mbëri, parce que en cas de victoire ñoom ñaar am na fu mu leen di yóbbu, en cas de défaite tamit am na fu mu leen di yóbbu. Moo tax daal li gën ci combat bi daal mooy nga daan, nga daan, parce que dina am bunt, ay perspectives yoo xam ne dina la ko ubbil. Mu ne combat boo xam ne nag dégager ci favori dina jafe trop trop, parce que booy xool spécialiste yépp, kenn nanguwul joxe favori ci combat bi, parce que ñaari mbëri dañu tolloo dayoo, ñoo tolloo taille, ñoo tolloo poids, wàllu bëre tamit xaw nañ ko tolloo, dañu bëri ay similitude ñaari mbëri. Mais benn daal laa gis ne Forza moo ëpp safara ki nga xam ne mooy Franc. Waaw, Forza moom vraiment safara moo ëpp safara. Forza bagaaram moo gën a soxor, bagaar dafa soxor, bagaar Forza dafa soxor. Donc Franc na moytu. Ñëpp ne nee nañu nag bëre bi moo ko moom, bagaar bi Forza ko moom, mais Forza bagaaram dafa soxor. La preuve, ku tenir tête Super Étoile, ah, yaakaar naa amul benn mbër bu la mën a téye si wàllu bagaar. Nga tenir tête Abdou Diouf, ñoom ñëpp nga si ay laps de seconde. Mais Super Étoile, ku demoon dem jóg jour boobu xam ne Forza vrai bagarreur la, moom du may dara. Donc Franc na def très attention. Combat am sax mun na yàq bu jëlee coup ki nga xam ne moom mooy Forza. Combat mun naa yàqu parce que bu jëlee coup boo xam ne am na fu mu koy jëlee rek, arrêt médical mun na am si combat bi. Donc ki koy wax ne dem xeex ak Forza, loolu du xel. Forza kenn du xeex ak moom. Forza da ngay naxanteeg moom ba daan ko, mais bu buggee ñëw bëree ak moom ak xeex, yaa ngi nax sa bopp. Franc il a am na force, am na benn avantage, mooy c'est sa technicité. Dafa mën a bëre. Franc dafa mën a bëre, na utiliser loolu. Ruse boobu la war a mën a utiliser ba nga xam ne dina arriver à ses fins ba mën a daan ki nga xam ne mooy Forza. Mais bés bu bëree ak moom axe ne day xeex ak moom frontalement, yaakaar naa moom luy gën a metti si moom lay jóge, parce que Forza du reculer, te Forza dafa ñeme encaisser, te Forza fu mu dóor day naaj. Donc combat la boo xam ne daal entre bagarre la ak lutte pure. Bagarre bi vraiment c'est pour Forza, la lutte pure c'est pour Franc.
Ay léegi ci biir wax na ne am na ñuy ni xeex bi quoi. Dañ jox Forza. Est-ce que ñuy wax loolu xam nañ dëgg Forza, surtout que ni Forza fréquenté na équipe nationale?
Waaw.
Dem na drapeau chef dem na fa, mos dafa jot a dem final quoi.
Waa, ñi koy wax ñëpp ne fa Forza dafa xaw a tële si lutte pure, ñu ngi nax seen bopp, parce que peut-être jamono yii dañu gis Franc moo mujjee ñëw, tandis que jamono yële Forza dafa nekkoon en retrait, ay combat am néew, tandis que Franc il était tout le temps sur le terrain, soit mu nekk si lutte avec frappe bi wala lutte simple bi. Foofu moo tax nit ñi comment. Mais Forza depuis 2007 à Kaolack, drapeau chef de l'État, 2007 ak léegi ça fait 16 ans, mais une blessure au genou moom moo andi lii yëpp ba nga xam ne lutte simple mu jël si retrait. Moo tax attention, Forza bërikat la, mais moom te làmb lutte dóor la ñu wax, bëri dóor la ñu wax, te dóor bi mooy jiitu, te Forza wóor na mën a wóor bu arbitre sifflé ci kaw Franc la jëm.
Est-ce que Iba, arbitre sifflé mu dem ci kaw Franc du risque dans la mesure où Tyson 2 bi ko essayé woon, Franc da ko nax daan ci loolu?
Mais Franc boo ko bëggee daan, il faut nga bagaar ak moom. Franc boo ko bëggee daan, il faut nga bagaaram. Franc boo ko bëggee daan, bu heure arrière jotee da nga war a arrière, bu heure reculer jotee da nga war a reculer, bu heure déplacement latéral jotee da nga ko war a def, parce que am nooy bëree moom rek dalay daan. Ensuite maa ngi wax Franc na moytu wetu Forza yi. Forza dafa mun mbot, bu mu bëree moom wet, bés bu bëree moom wet dina am problème boo xam ne du ko imaginer, parce que Forza ku seetaanoon drapeau chef mbër yëpp mbot la leen daal, dafa mën a mbot. Donc na moytu wet yi. Mais daal li ma gis mooy bagaar bi moom, pour Forza am ndam ci kaw Franc, il faut mu bagaar ak moom. Moom moo xam nag ak staffam nan lay aborder bagaar boobu, nan la koy aborder. Mais gis naa ne moom bagaar boobu moom mooy saluer pour mu mun a diminuer ki nga xam ne mooy Franc. Mais Franc tàgg moo ngi ànd ak xelam, ànd ak cerveau am, non pour mu daan, pour mun na daan à tout moment Forza.
Gis nañ ne am nga chance mu xool ñaari mbër yëpp seen durant leur préparation wala seen open press. Naka nga gisee seen état de forme?
Waa, état de forme yi moom gis naa ne bu Franc c'est bien quoi, mais gis naa Forza dafa xaw a diminuer wu, parce que mercredi gis naa ko dafa xaw a diminuer son poids. Gis naa suuf bi tamit dese na maa kii daal, suuf bi dafa wàññeeku ba trop trop trop.
Te ku mel ni Franc, bu sa suuf wàññeekoo foofu moom, bu am na fu mu lay àgg, laaj ko sox rek, da lay woon ginnaaw. Donc daal gis naa Franc moom, il est prêt physiquement, il est prêt vraiment. Bagaar bi daal laa ko ragale, buñ ko xelal mu bagaar ak ki nga xam ne mooy Forza.
Mu gis benn point, est-ce que loolu mën na important ci combat bi, maanaam kii, parce que gis nañ ni côté Franc bi quoi, Parcelle moo gën a am taxawu. Fii am Modou Lo, fii am Papa Sow, ñu gis ñu ñëpp dooleel ko. Ñu gis Forza mu xaw a wéet côté Fass bi.
Moom la preuve, sunu lamb sax bind na ko bi ma demee fële keroog fa amul, y avait aucun lutteur de Fass aussi open press ki nga xam ne mooy Forza, du Gris 1, du Gris 2, du Lac Rose, du Pape Ndoye, du Serigne Ndiaye 2, y avait personne, y avait que les lutteurs de Bargny ñoo fa ñëwoon pour dooleel ko. Tandis que boo demee au Parcelles, ñoom ñëpp bloc la ñu def autour de Franc, parce que xam nañ ne Franc mii bu daanee, Franc mii bu daanee, non, amutul mbër mu ko mën a bañ. Rëg-rëg bi nga xam ne dafa daw si Bombardier sax, Franc rëg-rëg, Franc rëg-rëg dafa waroon xaar entre Forza ak Franc, ku fa daan mu bëre. Gis nga làmb ji, ni ñu waxante dëgg quoi, làmb ji looloo ko yàq. Rëg-rëg warul jël Bombardier. Rëg-rëg ku mu waroon jël, dafa waroon jël entre Forza ak Franc, parce que rëg-rëg avenir u làmb la. Bu tey bu daanee Bombardier wala Bombardier daan ko, amul lenn fu mu koy yóbbu. Dafa waroon xaar Franc wala Forza, ñu gis combat jànq. Làmb ji looloo koy doxal, na xale yi di bëri seen biir. Sa Thiès bu jëlee Bombardier pour lan? Sa Thiès bu jëlee Eumeu Sène pour lan? Sa Thiès ay Boy Niang la war a jëli, ay ñoom Forza, ay ñoom Reug Reug, ay ñoom Franc. Loolu moom mooy làmb, loolu mooy ubbi làmb. Nañu bàyyi comme li daloon ñoom Balla Gaye de Modou Lo, Gris Bordeaux, ñuy bëri seen biir. Mayonnaise bi ñoom rek a koy lekk, chocolat bi, gâteau bi ñoom rek a koy lekk. Loolu dafa war a deñ, loolu dafa war a deñ. Xale yi nañu bëri seen biir, nañu contact seen biir bu ñu bëggee làmb ji développé. Mais di tourner autour de pot, ngay dem jël ay vieillard, ah, ay mbër yoo xam ne vraiment ils sont au crépuscule de leur carrière, nga dem jël leen, loolu amul avantage pour man de. Te fu ma toog naa ko wax, Reug Reug dafa waroon xaar entre le vainqueur Forza ak Franc, ku fa daan mu jël la.
Dans le cours que j'ai envoyé.
Ok.
Waaw, donc maa ngi leen di remercier, di wax gars yi nañu abonné lu bare bare si Baye Dieye TV ak Iba Kane TV. Am na tamit sama benn collègue bu tudd Tidiane Ndiaye, chaîne am da ngeen si abonné en masse. Lamine Ndiaye tamit nëer mu ngi fi. Donc en tout cas daal, ñun tamit ñëw nañu si YouTube bi pour wane ñu suñu bopp daal. Xam nga affaire bi géej la, océan la, ku nekk mun nga napp te doo gêner kenn. Donc daal, mais lépp lu koy may mooy liggéey bu set, di dugal ay vidéo, di dugal ay vidéo, ay yoo xam ne amateur dañ koy soxla, sportif dañ koy soxla, si basket bi, si lépp daal. Affaire bi yaatu na, musique beeg politique beeg tout ça, ku nekk mën na si gis sa bopp. Donc daal maa ngi jox rendez-vous pour décrypter combat Franc Forza lundi incha Allah si Baye Dieye TV ak Iba Kane TV. Jërëjëf sama gars yi.